Wahhaabu yaa razzaqu yaa maliki liftahu habliya warzuqni min kulli ana dayqi ajil ajilan bil bishri ma'maradin hatta uqima dini la kana yasiru ju'i li tuuba wahmini waqini adal wara wa util bilka laka as-samaa wal aradi wal hawaa'u bila musharikin ajib wa salli min hasani Muhammadin wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu ñëpp rek, boo ci jiitale Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafisahullah wa raa, ak sëñ Abdou Samad mi nga xam ne ci télé bi moo sakku ci man jotaay bii ngir ma waxtaanal ko ci tasawufu Cheikh Ahmad Bamba. Waaw, loolu day fekkoon na ma defoon ci ab gëstu boo xam ne defoon naa ci yitte, ndax Égypte jaraloon na ma dem luyee ji kër man kepp beru, nga xam ne 24 heures daanaa ko toog ci saal bi, nga xamante ne takkusaan képp lay génn dikkaat ba ëllëgati. Ma tudde woon baxsa ba alo ilal xadrati ala tiraasi saadati muridiyya. Sëñ Tuubaa yoon wu jëm ci Yàlla nan la ko rëddee woon moom, tasawuf lu mu ci tànnoon ak tànnam laa indi, xam ne loola mooy tasawufam. Xam naa la ca jiitu mooy Sëñ Tuubaa wooteem bi mu tudd al muridiya. Sëñ Basiir waxoon ne Sëñ Tuubaa dafa ràññiku ci sëriñ gox bi ni ay dongaam ci ràññikoo ci walante al irada nameel, te ñu jële ko ci moom nameel dogu. Moo tax ñu jagoo turu murid yi. Al muriduuna mooy ñu dogu, ñi nga xam ne boo seetee kon baat bi kon mi ngi jóge ci madrasatu Baxdaad. Kon Sëñ Tuubaa moom tuddewuñu ay murid bi maanaam mbooloo mu nangam, waaye mooy ñoo xam ne dañoo am pas-pas ci Yàlla. Anta muridun summa fiika iraada fi lam turid shay'an fa anta muridu. Ku ne murid laa ba noppi am loo bëgg leneen lu dul Yàlla. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu xayru awlaahu. Ku xam ne Yàlla dong nga nam ma mooy si na danga ci àgg te dana la jox xiwalam loolu la waxoon moom. Sëñ Basiiru daal di wax ne kat nammeel dëgg dëgg nammeel dëggwul ci ñenn ci gox bi kudul ci ñoom. Nga xam ne dañu am sëriñ boo xam ne da koy mate leeram nga di leeru Yàlla di biñ ci ñañ tànn, moo xam ñu sori ña, moo xam jege ña, ci dogu bàyyiliku jëm ci Yàlla. Daal ne loolu de musta am jëkk sunu sëñ bi ci gox yi. Moo tax aada ji jagle leen baatu murid. Kon moom sëñ bi tuddewu leen ko, waaye daara yi leen ko tuddee. Waaw, mu ne daal aada ci Sénégal ñu ngi koy jox ñi nga xam ne ahlu tajarrudi lillah wa li rasuli atba'u cheikhna li awlitihim fiha wa zuhurihim biha. Ci wàggar sëñ Bamba yi rek lañ ko jagleel. Bu ñu murid rek Sénégal gépp dañuy xam ne ñooy waa kër sëñ Bamba. Ma ne kon jombul kon loolu ci la tariqatul muridiya jóge wala alxarakal muridiya, nuñ ko waxee rek. Man nag xaraka lay wax, mouvement, ndax bu dee tariqa benn werd nga yor. Te misaal man yor naa wirdu xaadir riya sëñ Maxtaarum sëñ Mahamadan Koso baayam maam Cerno, yor naa sarseliya sëñ Abdourahman ba baayam sëñ Bokodos maam Cerno, yor naa tijaaniya sëñ Abdou Samadom sëñ Abdou Xaadir sëñ Basiru Sekk sëñ Aliou Sekk sëñ Tuubaa, yor naa ba tey beneen tarixa sëñ Fallu Sekk moom sëñ Basiru Sekk jox na ma ba tey tijaaniya, mu jëlee ko ci baayam, mu jëlee ko ci baay maamam sëñ Aliou Sekk sëñ Tuubaa. Te bu doon tarixa la doo mën a jël beneen werd. Kon moom kon tarixa xaraka la. Waaw, loolu nag sama gisin la ci gëstu yi ma gëstu. Sëñ sama lépp soxla woon tasawuf Cheikh Ahmadou Bamba aji wetu amiri Ndar, donte ne gisaguñ ko ci archive, xam naa mën naa am tubaab yi nag lu mel ne lu am solo lii mën nañ koo làq ba tey, Mën naa bañ a nekk ci archive national bu Ndakaaru bi, gisaguñ ko ca. Waaye daal ñëw na ci mañ moo bi sëñ Blaat jëkkoon a mool, mooy bu ndaw ba bu ba mu jëkkoon a mool. Dañ koo laaj ne ko kan moo sos yoon wi, tariixatu muridiin, kooku fu mu juddoo, barabam, kuy ay taalibeem, fu lu mu ci jublu, ci ban réew, ci yan réew lay wër, fan la lay faatoo, ñan ñoo des ca yoon wu méthodologie bu njëkk boobu, ñan la ba tey, kan moo fi jëkk a yeesal méthodologie boobu ci Afrique al xarbiya, ci ban réew lañ nekk ñoom, ban barab la ñu ëpp lañ ëppee, ñan ñoo ko jëkk a jël, ak lan mooy taarix ba, ñan ñooy kilifa ya, lan mooy cosaanul kii ñu laaj, ni sëñ bi ñu laaj kan kañ la dugg ci tariixa boobu, ci ñan la ko jëlee, lan mooy seen xabaar wasalaam. Sëñ bi tontu ko daal di wax lixlaas. Kon moom lixlaas, kon moom muy tawxiid, mooy cosaanul yoon wi. Qul huwallaahu ahad, Allahu samad. Daal di ne ko tontu li ci fan la sosoo moom méthodologie bi nga xam ne ci la ñuy yar murid yi. Mu ne ko cosaanul tarixa bi mooy al iman bi tawxiid, gëm Yàlla ci wéetal ko, lislaam ci fiq, lixsaan ci tasawuf. Kon képp koo xam ne da ngay mbubboo kon Sëñ Tuubaa, kon moom faaw nga ci nga dund gëm Yàlla ci tawxiid, doo ko bokkaale ak dara, Yàlla képp am kott rek dong. Lislaam mooy nga jëfe ndigalam yi ci di ko lislaam di ko fekk rëdde, amul leneen. Lixsaan mooy loo def def ko ngir jëm Yàlla, suñ jotaay bi Yàlla ngir jëm Yàlla, ngir bëgg Sëñ Bàmba bég ci noonu. Kon mawlid baag naka makaan baag at baax ya, mu ne foofu lu am solo. Kii di ñu laaj comme doon, ñu ne ko say dongo yu jëkk yi, mu ne mooy almutaalimuuna bi xiraa, ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon jàng, ay dongaam ñoo jàng, ñoo jëkk nekk fa moom. Lu mu jublu xanaa woccu laa, Yàlla rek la jublu. Waaw, fan lay wër? Xanaa lu am solo, mu ne ko bilaadul muslimin, fu réewum jullit nekk rek man foofu fa lay teg sama jë. Waaw, la ci topp mu ne ko ñu des ci tariqa bi bu yàgg ba te tariqatu huna dina ñëw, mooy méthodologie, méthode. Sëñ bi ne ko ña ca des mooy al muminuuna al muslimuuna muhsinuuna haysu kaanu, way gëm Yàlla yi dëgg, way jëfi ndigal yi dëgg, way jëfi yi ngir Yàlla dëgg, fu ñu nekk ñoo ñooy murit. Kon murit moom du murit góor a njaay nogay njaay, waaye murit moom mooy al mu'minuuna al muslimuuna muhsinuuna. Kon ku dul mu'min doo Muslim, doo muhsin, doo murit. Donte ne da ngay sukk garaama nga jox addi lépp, waaye doo murit de. Mu ne ko kan moo jëkk a yeesal boobu méthodologie? Mu ne ko ci xar bu Afrique. Mu ne ko Cheikh Abdul Jilani, Cheikh Hasan Sasali, Cheikh Ahmad Tidiane Sërif radiyallahu anhu. Waaw, mu ne ko tarixa bi nu mu dugg ci réew yi? Mu ne ko xanaa ci sëriñ si nga xam ne àggoon nañ ci Yàlla di ci àggale fu ñu mën di nekk. Mu ne ko waaw, fan lañ ëpp, fuñ gën a ëppee? Mu ne ko falam yabqa fil bilaadi man yu'na bi hadihi tariqa al-mustaqima. Mu ne réew mi de, gox bi de, amatul sax ku yittewoo loolu. Ji nga de si daa booba. Waaw, mu daal ne ko ci ñan lañ ko jëlee woon, sëriñ si ko jëlee? Mu ne ko mooy ñi nga xam ne dañoo doon wut Yàlla, dëgmal Yàlla rek, ñu tàmbalee ci ca jamono Yonent bi alayhi salaam ila samanina hada. Mu ne ko waaw, léegi taarix bi li ngay woote lu mu doon? Mu ne ko mi ngi tàmbalee ci hijra annabi sharifa ba ci hamsasin bi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nekkee Madina di tërbiyee gaaya, foofu la muriid yi juddoo ba tey jii may wax ak yow ci 1345 ca gàddaay ga. Ne ko waaw, kilifa kàngam ya nag ñoom Anañu mu ne ko falam yabqa ahadun rusail muhaqqin, mu ne ko kàngam boo xam ne xam na dëgg-dëgg amatu fi war ci. Kon la ca des kon am na solo ca wérde yàgg yooya. Ma ne kon su dee kon da ngaa jàng xitan boobu da nga ci mën a jële yii: ana tariqa bil mafhumi alxadimi aw al muridi hiya raqaiqu tasawuf wa isharatihi aw xul axlaaqahu wala hayati wa rusumahu turuqiya samaan. Dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa li muy woote mooy dëgg-dëgg tasawuf, mooy dëgg-dëgg boo ko bëggee tënk da nga naan al minhajiyatul mustafawiyatul jaamia bayna al xaqiqati wa shariati ala bisa taqwa. Méthodologie bi nga xam ne sëñ salaay salaama moom la fi andi woon, mu boole diggante xaqiqa ak sharia, ku mel ne Maam Cerno, sëñ bi nee woon na ko boole nga yooya ala bisa di taqwa. Sëñ Mbàkke Buso ñoom, sëñ Daaru Asan Njaay ñoom, sëñ Abdourahmaan Lo ñoom, gaa yooyu. Kon ñi nga xam ne ñooy murid yi mooy ña jëkkoon a nekk ci Sëñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor doon tërbiwu. Ñii nag ñi nga xamante ne ñoom la ñuy askanale la ci yoon yi mooy almuminuuna al muslimuuna muslimuuna haysu kanu fi ay zamaanin wujudu mina hijrati sharifa, tàmbalee ca Madinatu Munawwara ba ci nii, ku ne ca dëgg-dëgg gëm Yàlla, dëgg-dëgg jëfe ndigal yi, dëgg-dëgg jëf ngir Yàlla, kooko foo mën a nekk murid nga. Kon ñan ñoo jëkk a jël tarixa bii ci dënni góor Yàlla yi? Ñooy ahlu iraadati, borom na mel ga, ña nam Yàlla dong dong, tàmbale ko ci jamono islam. Kon mu ne taarix boobu mooy kon hijra ba nabi sharifa. Mu ne mu xaar nag loo xam ne lu biire la. Mu ne jaala Allahu tabaaraka taala qur'aana wal islaama wadi'atayni ni lahu wirasatan muhammadiya, nga xamante ne léegi Alxuraan baatin ba moo ko yor, connexion ba moo ko yor, islaam yi noonu daal di. Loolu nag li muy firi mooy mu jóg jooxe dimbali diine ak yeesal ay màndargaam. Sëñ bi leeraloon na ko ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu. Nee naa Sëñ Moussa Diarra xam naa mas naa ko wax sax ba mu woo ma téléphone di ma ko laaj ca 1984 ca sëñ Dame Baye muhafisun wa mujaddid. Moom daa waxoon ne diine boo deesal da nga ciy dolli la am mbicc xelima noonu. Waaw, waaye Sëñ Tuubaa moom daa wax ne diine fa Yàlla mooy lislaam, wa bihi wa bi waasitati diini nujaddidu, ci diine nag man lay yeesale. Kon xel yi lay yeesal waaye du yeesal diine. Sëñ Tuubaa moom gis naa Oustaz Galaye Ndiaye doon naa ko wax, xam naa boobu sax xam naa am na ñu ko waxoon daal, xam naa waxe ko nu metti te fekk na moom sax booba ñu ko doon waxtaan, moom dégg na ko, mooy ni yeesal gi du diine la ñuy yeesal, waaye Sëñ Tuubaa dana wa bihi la wax, arab bi leer nañu de. Moo tax ma ne kon mouvement boobu ab gisin la ci yeesal, nga xam ne Sëñ Tuubaa daa bëggoon xel yi dëppoo ak li sharia islam bi indi, nga xam ne nit ñi danañ xam ne islam dëgg la. Soo demee Ndakaaru dafa dégg ñu naan musulman non pratiquant, jullit boo xamante ne du julli, du woor, du jëfandikoo diine ba noppi ne jullit la. Xam nga loolu musulman non pratiquant kooku moom Sëñ Tuubaa waxul loolu moom. Al mu'minuuna al muslimuuna al muhsinuuna la wax, haysu kaanu, moom loolu la wax. Nga kon sëñ bi kon moo rëdd ab méthodologie ne fii lay jaarale ko, kon ko nangu ma jaarale fa. Moo tax ma ne kon bi may taarif muridiya, ma ne mooy alxarakatul, mooy xarakatun suufiyatun tajdiidiyatun jaamia. Mouridisme mouvement la boo xam ne mystique la, Day yeesal, waaye dafa boole lépp. Xam nga kon ginnaaw xaadiriya mën nga koo am, saasiliya, tijaaniya, maaxuus, ba noppi nag ñu ne murit nga. Déet déet, xam nga murit am moom li am mooy mu'min, muslim, muhsin. Foofu kon su Tuubaa kon yeesal gi dafay yaatu. Maanaam xam naa seen sama xam naa magal gi ñëw, Yàlla ñu ko fekk jàmm salaam, 18 safar ay bu kon Sëñ Tuubaa nag li nga xamante ne moom la wax ne mooy yoonam bi dëgg, nee na mooy xaqiqatu siraatil mustaqim la wax, dëgg-dëgg yoon wu jub wa. Nee na mooy al iman, islam, ihsaan, wal waajib, wal mandub, wal mubaax saalix, wal ilmu naafi, wal amalu saalix, wal adabul mardi, wa makaarimul axlaaq, wal muru'a, wa husnul xuluq. Nee na yoon wu jub wa dëgg nag mooy nga gëm Yàlla, jëfe ndigalam yi, jëf ngir moom, lu war ci feq nga def, luñ sopp ci feq nga def, lu fa dagan te baax nga def, xam-xam buy jariñ. Xam-xam bu am na ko ma ko laaj fan yii, ma ne ko xam-xam bu yéwénal dund gi mooy xam-xam buy jariñ. Iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq. Alxuraan bi muy wax xam-xam bi mu njëkk a wax mooy biologie, xam-xam bu scientifique lay wax, science. Kon jullit yi ko daa mel ne ñoom ñoo waroon doon scientifique yi jiite jamono, ndax saar wi njëkk a wàcc moom ci scientifique lay wax, waxul fiq, waxul leer. Scientifique bi soo ko dee def, ku mel ne Iran, ku mel ne Pakistan, ku mel ne Turquie, noonu ñuy góorgóorlu ci science ak jëf ju baax. Xam naa foofu magal gaa ngi ñëw, safariyaat yi togg ay ñam di lekk, loolu moom damaa jàpp ne yàq la nag. Aw ñam jafe woon na, waaye léegi yomb na. Damay gën ne taal ay lampe solaire yi, koñ boo xam ne amuti lampe, ñu fexe ba dayra ba fa nekk wutu ay lampe def ko ci koñ ba. Bu safar jotee rek lampe ya dana daal ne ray, ñu ne lu xew, ñu ne safar day moo dugg. Loolu yaakaar naa dëgg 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 mooy safar, waaye safar du ay togg di lekk naan. Ndax jëf ju baax la wax, amal saaleex, waaye lekk ak naan moom njaay nii daa mel ne sax léegi xanaa nag xaw nañ koo bàyyi léegi. Adabul mardi, teggin, boo demee ca Masaalik alxayaa attabii yi waaye dina baaxut teggin yoo xam ne da ngay gis dëgg te doo ko wax, kooku nee na loolu ak caay caay biir la. Adabul mardi, teggin yoo xam ne dañ ko gërëmloo, mooy ju dëppoo sunna. Makaarimul axlaaq mooy salaay salaam li mu fi andi woon ci ay jikko, ne moom Yàlla da ko yónni ngir mu mottali jikko yu baax yi fi gaa yu tedd yi andi woon, mu yonent yi. Wala muru ah mbañum rus, mbañum rus, fexe ba doo rus, mbañum rus, bañ rus, mbañum rus mooy bañ rus, bañ a rus. Xusnul xoloq mu tënk ko rafet jikko. Sëñ Tuubaa di nee na loolu mooy dëgg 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 yoon wa. Li mu wax ak leer, imaan, gëm Yàlla, doo ko bokkaale ak dara, kenn yilifu la ko du Yàlla. Islaam mooy salaay salaam lu mu wax nga def. Ihsaan, doo def lu dul ngir Yàlla. Lu fekk wax ca waajib ak mandub ak mubaax saalix ak yooyu nga def. Mubaax saalix, xool ni Tuubaa ni ko tënkee, lu dagan ba noppi di la jëmee ci lu baax, waaye du lu dagan rek. Am njaayeen lu dagan mu lekk lekk ba fees dal de, waxul loolu. Ku la wasa wala ci foofu bu lekk di yàq. Si nee na woon lekk yàq mooy lekk ba noppi mooy ko Yàlla. Xam-xam bu yeejaañ, xam-xam yépp bu yiwénal dunduk jullit ñi, xam-xam booba sax jullit ñi bi daafoon yëpp. Suñu saar yi wax naan nu ko waxaati, asaka yi ne mas na koo jox yéefar yi. Waaw waaw, noonu la kay, ndax mi daafoon la. Adabul mardi, teggeen ci dëgg, dëggu salaay salaam nga laa wax, dëggam nga, waaye du teggeen ci aadaa ki bakkan, déedéet. Jikko yu tedd ya mooy jikko yu salaay salaam ya la mu waxoon rek. Boo demee ci Mawaahibu andi na la jikkoom yu tedd ya, noonu nga wax ko. Mu doo fexe ba doo rus yow. Rus nag ci lu lislaam jàppe mbañum rus, waaye xuma rus ci aada. Jikko ju tedd ju rafet mooy salaay salaam. Innaka la ala xuluqin asiim. Salaay salaam yaa ngi ci jikko ju sell. Am na ñu naan kawe, déedéet, la ala waxut kawe de. Salaay salaam jikkoom ji nga nekk de yow jikko ju tedd la, la wax. Kon Sëñ Tuubaa daal di ubbantu yi, daal di ne waaw, turux yi jëm ci Yàlla moom mi ngi toll ne adu atfasil xalaayiq.
Nit ñi seen nooy yi ni mu toll ni la yoon yëm ci Yàlla. Kon méthodologie kon bari na. Tijaan méthode la, xaadir méthode la, si sa sëriñ méthode la, keneen ku am méthode am nga ko. Waaw, waaye moom nee na nag xaraam, lu araam mooy lu fiq tere, makruh lu mu siib, najaasatun sobe la, laxwu caaxaan dana tilim la. Kon da ngay daal di gis ne kon kat si doole waxoon ne kat atasawuf kulluhu fi fil anfaas ay dabtiha an wudiha fi ma la yaxni maru. Daal ne tasawuf dëgg mooy nga fexe ba sa nooyi doo ko nooyi ci moo Yàlla. Nee na kon teggin jëm waxoon mu ne ñaar la lu am solo, qismun bayna al mar'i wal xaaliq. Teggin mooy benn xaaj bi mooy sa digganteeg sa borom. Foofu nag góor Yàlla yi dañ ciy xuus ñoom. Isfil bidaayati xawfu san bi yasjuruhum wa fi nihaayati ijlal jalalati. Bu ñu àggee ba àgg dañuy gën a jàq ñoom. Wa qismun baynahu wa bayna xalaayiq. Fi doon xismu bu njëkk bi teggin mooy nga bañ a bokkaale Yàlla dara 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 dara. Koo man ku mën a taw teew ci sa kanam du tax nga bokkaale Yàlla. Sama baay suñu Mor Joor buy wax ak taan ak kenn ba kooko bëgg a dugg ci luy niroog ndaanukat da koy dal di femm. Yàlla moom nanguwut kenn daw jëm ci moom. Yàlla da ko waggar waggar te mat na ko de. Sëñ bi ne beneen xaaj ba mooy digganteem ak bindeef yi. Kon xarma ci la boo dee xarma picc ma ginaar ga yooyu ñu wax. Mas naay jàpp di jàpp bëccëgu mbooy ma jàpp di raxas loxob càmmoñ bi ca tengo la nag ca kaw xóot-xóot boobu am ndox taafa aw weñ daal ci tong di naan. Ma xool ko ci bég ndax amoon na hadis bi sa waxoon lu mel noonu ku defoon loola. Ma ne maa ngi dégg, maa ngi tiit ragal mu naaw, ma ne dégg mu naan ba man di daal di naaw, ma sant. Kon kooku teggin la digganteem ak sama moroomu jaam ñi. Jëfandikoo ndigal yi, ndigalul Yàlla, kooku teggin la. Moytu tere bi teggin la. Njukkal ko ci xéwalam yi, xéwalam yi bi la ko joxee nga delloo ko ko. Dafa am ku ma laaj dara ma jox ko ko, wala ku ma jox dara laaj ma ko ma jox ko ko ba noppi. Ci saasa Yàlla may yónnee lu ëpp loola. Ma ne xaw ma kenn ci jigéen ñi, ah waaye li kii man la de. Léegi xoolal ki ma jox dara nii, ñu jox ma lu ko ëpp léegi. Waaw, léegi man damaa war a sant, maanaam gën bég ci laa war a am ci jox gi ma ko jox, ndax moom bég naa ci li ma jox, te li ma jox ko ëpp ci saasa. Kon man léegi man bég te laa war a am ci joxe gi. Sëñ bi nee na sëñ bi xamee sut ba xam day mel ne joxe gi mu doon joxe moo dàq ci moom liñ koy jox. Loolu ab niveau la. Ku ñu wax si Abi si Abdu Saaxo mi ngi njëriñ ba tey de, ab mu suub la. Su ma saa dem ba di joxe ba jeexal tàkk day bégg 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 ba du ma tey boobu. Saa bu béggee rek bégg mu metti xamal ne yoru dara. Kooku kii mu tànn de, sëñ Abdou Saaxo, Yàlla ko Yàlla dëgëral, mi ngi njëriñ. Sëñ bi nee na bokk na ca loola teggin yi nga muñ nattoom yi. Oh, mu ne nag waaw, wute nañ ci ba xam muñ ak njukkal Yàlla sant ko u ci gën. Sëñ bi nag nee na nag boole koo gën, ndax inna kulla saabirin shakir, képp kuy muñ dangaa njukkal. Inna fi zaalika la aayatan li kulli sabarin shakur, aaya ba. Mu ne nag lu ñu ci jub ci muñ ji, mu ne muñ ci topp Yàlla, julli lu metti metti su juróomi waxtu yoo xam nga daa bari de. Boo demee Dakar gis ñoo xam ne dañu naan amuñu temps, ñoom duñ julli. Wan maa sii mooy lem ne bul fa jaar rek, waaye bul fa jaar balaa yii nattu yi léeg-léeg mu ñëw santal. Mag ñi daañu wax njëriñ naan mag ñi de mu misaal 40 guddi yoo xam ne dara dalu leen, dañuy tiit ragal ne mbaadu Yàlla dalee na fàtte anisaaru huna huwa tark da yéen a ba ak seen bopp, loolu la ñu wax ñoom.
Shakuur nee na Sëñ Tuubaa nee na ana luy njukkal Yàlla? Mu ne xanaa mooy nga jëfee ndigalam yi ginnaaw may na la xewal yi, moytu ak rafetu moytu. Sëñ Tuubaa nee na nag bul bañ a njaaloo ngir ne njaaloo day joxe sida, da ngay bañ a njaaloo ngir Yàlla. Muñ husnu sabr, Sëñ bi nee na muñ gi nag bu rafet mooy da ngay muñ ba ku la gis yaakaar ne yaa ngi ci xewal. Imaam Junayd di ne woon na muñ mooy nga góox kaasu tuskare ba noppi doo gaññi. Sëñ bi ne muñ nag ñetti araf dana ci galgaloo wala dana ci jeng jëm ca, mu ne mooy lan? Alakaan ak fii sabara ala mooy muñ na, dëggu na ca muñ nga. Sabara an kasa jëmu ca, sabara fi kasa dañ ko caa not. Mu ne kon muñ gi diggante sa bopp ak bindeef yi, muñ gi wala teggin yi. Mu ne nit ñi day bindeef yi day ñett lañ: mukram wa mastuur. Am na kuñ teral, am na kuñ suturaal, am ku ne ci diggante bi. Wala mukram nag ñu yukram, ku Yàlla teral teral ko. Dégg nga sëñ daka naan sëñ bi doomam yi leen nañ leen jiital di leen siyaare mbir yi buñ ko jiital. Daal ne wal mastuuru yustar, ku ñu suturaal suturaal ko. Wala si laysa mastuur wala mukram nee na yutrak ala xaali, nee na koo xam ne suturaal lañ ko teraluñ ko ba ko boppam. Mooy kon li ma ngi daa wax njëriñ naan kat murit gi moom roy la ak romb, koo mën a roy roy ko, koo mënta roy romb ko. Daanaa gis ay mu suub njëriñ yoo xam ne du ma dem fa ñoom, du ma toog ak ñoom, ndax damay dégg ci ak dégg ñuy wax ne dañuy wax daa wuteeg tawxiid ci saa sa, te man xaw ma la seen làkk wa, ma bokk ak ñoom, du ma weddi du ma saxal, ndax sama bàyyi loolu la ma yoroon, tawxiid la ma yoroon. Kon boo seetoo yii mu wax nii day mel ne kon aaday africain yi dëgg-dëgg, aaday africain yi sunu maam yu njëkk ya seen dëggu gaag sell gaag muñ gaag nangam jooyu lépp day mel ne muridisme moo doon loola. Moo tax maa ngi dem Méridien fekk fa ca seen toilette ya ñu def fa bu dee bu góor mu sol tubay caaye, xam nga caaye mooy tubay ju xotti ko, mooy tubay ak malaaka yi sol ab turki, sol teggaade, jigéen ji sol ab camisole wala taybaas woddo daal di musóoru. Ma ne ah waaw, lii lu tax waay Méridien ñoom def fi lii, xam ne lii mooy dëgg-dëgg murid ju jëkk ja, lii mooy suñu aaday Afrique ja, lu am solo la, nga xam ne dañ ko def tableau bu rafet ba di ko jàngat. Waaw, sëñ bi nag bokkoon na ci mouridisme booba ba mu juddoo, bokkoon na ci li mu doon doxe mooy ragal làkk tubaab. Nee na lisaani yaxtama anil luxaati laa siyama alsinatal buxaati, man de sama làmmiñ wi waggaru na walif làkk yi, rawatina nag làkki ñi nga xam ne dañoo bew. Loolu lu am solo la. Moo tax doomam ju jigéen jooje sunu maam ja ndey ji ko kii la jóge, soxna Salimatu, sëñ bi tuddee ko Salima. Daal ne xam ngeen lu taxa dama bëgg mu mucc ci ak tubaabeew. Daal ne mujjug jamono, daal ne mujjug jamono ñu ëpp ci mbooloo mi danañ gunge tubaab yi sawara. Oh, nee naa yéene na ko tudde doom, ndax loolu dara la. Salimatu mucc, suñu tubaab tuddee ko doomam ngir ne daa bëgg mucc ak tubaab yi. Ah, ñu bari ci ñun de tubaab bi dëgg lañu, tubaab seen xol yi tubaab la, jàpp nañ sax ne lu dul tubaab dug nite for. Suñu tubaab wax na ko ca Ilhamu Salaam. Kon yaa ngi gis kon Sëñ Tuubaa conservateur la. Tubaab sax mi ngi koy daw, waaye nag te tubaab waxu ne tubaab baaxul de. Dégg nga mu ne lakka chakartu, jërëjëf wa merci, bi wax ak boromam naa ko njukkal naa la chakartu, jërëjëf mooy wolof ba, merci mooy tubaab ba. Oh, Sëñ Tuubaa ndaanaan la. Kon Buñ bëggee wax nag tasawuf ji nag ba tey ci beneen wàll la ñu ne Sëñ Tuubaa day sama bàyyi nettali na ma ne ma sëñ bi ci wax na ne ci yenn jataayam yi ne da doon bi muy dox ci dox bi annahu fi baadi siyaaxaatihi almalakutiya ra al xadaraat kullu waaxida maxshiya bi sawil himam. Mu romb xadaraat yu bari fees dell. Nee na mu romb Cheikh Abdou Xaadir Jeylaani xaddasallahu asraara. Nee na kon moom romb na ko. Kon mooy kon taxawu fa de. Kon moom du ab sëriñ kon ba di wéy. Nee na ma romb toroxlu mooy xadratul ixtibaat toroxloo. Nee na bariwut mbooloo. Ma ne man de kon fii mooy sama wàccuwaay toroxlu. Toroxlu mooy lan? Ixtibaat. Alxuraan dafa wax ne wa bashiril muxbitiina alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wassaabirina ala ma asabahum wal muqimina salaat ilax wal xabtu. Baat bi gaa yi nee ñu mooy suuf su wàcc su nooy. Ibnu Abbas nee na muxbitiina mooy almutawaadiuna, mooy ñuy toroxlu ngir Yàlla, nga xam ne duñ rëy, dañuy woyof toy. Ashiddaau alal kufaari ruhamaa baynahum. Bu nekkoon ci mbooloo ca yëfar yi dañuy dëgëral jëmm ya mel ne ab karateka boo cuq boo yëngal, boo ko yëngaloon day mel ne mu yambar, fekk ne du mu yambar de. Ruhamaa baynahum jaa tax. Mujahid moom wax ne muxbit mooy almutmain ilallah, mooy ko xam ne xelam daa dal. Sun mag ña njëriñ soo xam ne yoru dërëm bàyyi lu gajaga neewoon na ma Moustapha nun de dañoo wute ak yéen Sëñ Tuubaa dañoo defal saadatu daari ni. Ma ne ko ah, mu ne ma saadatu daari ni mooy booy tëdd doo yor dara te boo xëyee loo soxla bu balaa besal sa poos fekk ko ca kooku dal xel. Alxabtu ñu ne mooy almutmain min al ard, boo xam ne dafa dal ci suuf. Al imaamu Naxi mu tedd ma wax ne mooy almusalluuna almuxlisuun, mooy gaa yi julli ba noppi sellal. Kon maa ngi wax kon Sëñ Tuubaa li mu tànn de aw yoonam. Kale bii ne mooy araqat xulubuhum, mooy ñi nga xam ne seen xol yi dafa woyof, boo waxee ñu jooy xaajoo. Omar ibnu Aws radiyallaahu anhum ñëpp de nee na hum allazina laa yazlimuuna wa idaa zulimu lam yantasiru. Ñu ne ñoom day duñu tooñ te kon tooñ duñu fayu. Sama bàyyi nee na xaw ma suñ leen si la fàtte naa tur wa, nee na dañ koo laaj ne ko laaj ko yoon wi, mu ne xaqiqate bu yeesee shariatu doom liggéey. Sama bàyyi ne mel ne dañ ko laaj mu lu tax, mu ne xanaa ña nekk ci xaqiqa ju yees ja duñu tooñ te koy tooñ ñu jégal ko. Awaay daal di wax ne al imaamul Jawsi moom it daanu daal di wax ne kat wax yooyu yëpp day daa mel ne ci ñaari maanaa rek la jëm, mooy toroxlu ak daal jëm ci Yàlla. Moo tax ñu jalgate ko ilaa moo di ilaa xaddimiina li maa tuuti wàññi na daal nga xam ne ilaa jëm ci Yàlla ji moo tax kon daw wala inaaba dellu ci Yàlla, sukkoon ilallah, dal ci Yàlla. Loo xamante xew nga xam ne Yàlla rek a, Yàlla rek a. Soo gëmee loolu dëgg da Yàlla dana la ubbil volontaire bu mu ubbilu ña defut loola. Ci waaw, lu neex la, neex foofu de neex la moom. Waaw, ay waay ñu ne kon maqaam bu jëkk foofu Sëñ Tuubaa foofu mu xadra boobu mu dal moom maqaam ba ci jëkk mooy dal tuma niina ka sakina wal yaqin, nga dal ci Yàlla am wóolu. Oh, wóolu Yàlla, wóolu Yàlla nag lu am solo la. Yàlla boo ko wóoloo mu doon sab xarit, dana la ubbil ay frontières yoo xam ne moom wala ay bunt nag sa war ay bunt. Ay waay saqatu billah fi tollu damay xool Alxuraan ji xasida Sëñ Bàmba yi aaya bu ne boo amee yaqin ci Yàlla am siqa ci moom mën nga koo jëfandikoo nu ne waxuma nag lasaar de bayit bu sa xel dem ci boo jëmee ci dara, aaya bu sa xel dem boo jëmee ci dara boo koy def loola la daal di teew. Ay waay mu ne loolu de siqa rek la. Ay waay kon nag ixtibaar toroxlu ga mooy tàmbali ba di mu njëlbéen ga. Xam naa loolu lu am solo la. Kon Sëñ Tuubaa lim tënkee woon rek wax ne ci Masaalik Wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqatan walam yemil. Dëgg-dëgg suufiyanke ba loolu nag imaamu Sibli moo ko waxoon suñ bi andi ko. Dëgg-dëgg suufiyanke ba mooy ku jëfee xam-xamam bi nga xam ne moom la salaay salaam andi woon, dëgg-dëgg jëfee te jéngul. Pasaara safiyan min akdaari mumtali al xalbi min afkaari, waaye di sell fees dell nag ak i xalaat, xalaat yu tedd ya nga xam ne loolu ma ngi daa wax xalam. Xalaat ak xalam bokkut. Xalam moo gën a xóot. Waaw, daa gis mag ña jëkk-jëkk daal di dëgg mu ne tekk, ñu ne day xalam. Waaw. Kon mun xati an li rabbihi min basar. Xam nga xalam kon moom koy xalam da ngay absenté wu, dootoo ne ci, dootoo nekk ci nit ñi, dootoo nekk ci monde bi, yaa nga feneen. Musawiyan diyaara anil madar, xamut ba xam dërëmu bi dërëmu përëm lam wurus kal ardi nooy nepp nag yurma fawqaha kullu xabi'a, ñëpp di ko ŋàññi ay waay. Wala tura min bani ila mala, kenn du gis ci moom ci biiram dara lu may lu baax rek. Yata'uhal karimu, ku tedd ka di ko nappaaje, wala yimu kàccoor ba di ko nappaaje, wala barru ku baax wala asi kay mooy reste di moom xaala ba nekk rek ci la nekk moom. Ndax moom dafa am sakina, dafa am yaqin, dafa am siqa billah, dafa am tumaanina. Waka sahaabi mayam ya nag kooku Sëñ Tuubaa di wax mayam ya nag moom waka sahaabi niir yi waka xatril maa yi nekki doqi ndox yi fi silli, moo xam da koy sotti ca ker ga wa saqi bes na yi ñi nga xamante ne saxaabi ni ñuy kerale fépp, ñi nga xamante ne ndoxum taw mi ni muy suuxate fépp. Wa man yakun kaddaaka fawsu bi Sëñ Tuubaa ne ay ku mel ni waay kooka mooy sama waaja. Awlaa bu dee nag loolu ëmbul nag kooka fasu daawa ala maro bi kooka day wote wu de, waaye la mu wax wérul. Sëñ safar xam naa ko loolu xanaa neex na de. Sëñ Tuubaa boo demee ci Sëñ Tuubaa tasawufam jee ñoom ci jëkk a jaarale te méthodologie ba ñoom ci jëkk a jaarale. Xam nga ca Mbàkke Kajoor ja moom woote na te mooy lam woote mooy ad-da'watu ilallahi bil himma. Kooku bu ñu xoolee ku mel ne Sëñ Jéeri waa daan sogo ku am solo, ku tedd, koo xamante ne su borom may na ko ñëw na njaareem nekk ci penc mi ñuy nodd timis, moo ko Sëñ Lamin toog, Sëñ Lamin di ànd ak nodd gi sunna sa mboobu may tekk ba jullee ba noppi Sëñ Lamin ni ko ah waaw lu tax yow bu ñuy nodd yow dégguma nga ànd ak noddkat bi? Mu ne ko booba waa ahlu badrin kiraam yi ñu fi ñëwoon Sëñ Tuubaa, sëñ bi téyel loo ma seen yorloo ma seen fas ya. Sëñ bi ci bañ Sëñ Mat Lamin am xel yaar bi muy dem ba romb seng bi, sëñ bi fëgg ku toll foofu, mu ne Mat Lamin mu waa koy ba xool aw kayit ne ko lim boobu ñoo fi ñëwoon ci waa ahlu badrin. Kooku mbër la, Sëñ Mat Lamin Jóob mbër la, waaye kooku moom mooy mbër la. Ñaari mbër nga kon, ñaari mbër nga kon. Sëñ Jéeri ko mat la, Sëñ Tuubaa ngi ci géej gi, su borom may ko tasrif tasarruf fii mulkihi taala, mu am doom tudde ko Muhammadu Tasrif, te kat booba jiblu gudde. Ah, kooku mbër la. Sëñ Thierno Gallo nee na bi muy jébbalu si sëñ bi woo sëñ Fallu Cheikh Moustapha ñu ñëw di ko nuyu si ba ko jubee mu ne sëñ Bamba yu bari oh am kenn ko ne ci ñoom yaa ngay fenkataku leer. Waaw, loolu lu am solo la. Kon sëñ ji nga kon di daanaan la. Sëñ Adama Guèye ne xool ko, sëñ Adama Guèye bi mu ñëwee di jaayante ak sëñ Bamba ca Mbàkke Kajoor, sëñ bi ne ko li nga wax bu dee da nga koo bëgg, bu dee da ngaa bëgg dëgg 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 Yàlla, fa chamir anil ahli wal maal wa arid ani dunya wa aqbil ila llahi wa daar al axira. Bu dee da ngaa dëgg dëgg bëgg Yàlla nag, namm Yàlla, bàyyil wogosul walif njaboot ga, walif alal ja, Na nga dëddu àdduna te jublu jëm ci Yàlla ak alaxira. Sëñ Moussa Lo nee na ma moom ak tarbiya woom booba samp na kër ni muy def rek, mag la booba day dem yalwaani bu amee sëfu mbaam andi ko. Sëñ Basiru nee na mu def loola taxaw sëñ bi tuut lu yàgg rek, nee na ba xolam daal di ubbi ko, mu daal di jëm ci Yàlla. Bokk na ci sëñ Basiru nee na ñi nga xam ne dañu leen wuññi loon pays yi, nee na daana wane luñ ko nëbb, daana jàjji ay dongaam ci loo xam ne lu mel ne jëw ak te ñoom ñu sori ko booba lool. Daan leen yónnee di leen wax ne yéen ngeen ci nangam joo xam ne yéen a koy nëbb ba leen ko, di leen wax lañ denc, la ñuy lekk seen kër ya. Daana feeñal pexe yuñ ko daa fexeel. Yàlla may na ko nee na ci wére di faj jàngoro, nee na ci laal rek, bu laalee rek mu daal di wér. Kon ñooñu kon ñenn na la ci suufiyatu Tuuba. Sëñ bi kon tasawufam fu muy tàmbalee nag, mu ngi tàmbalee ci jébbalu jaayante, jébbalu jaayante, albayaatu ribaatul muridin. Ku bëgg a doon murid faaw nga jébbalu. Sëñ Mbàkke Buso nee na jébbalu mën naa wér ci ay wàll yu bari. Bi ko si Musaa Ka di laaj, mën naa ku di liggéeyal kooka, mën naa di ko liggéeyal, di ko jokkook yooyu, di ko siyaare ji. Waaye nag albayaatu moom loolu bay'a bi mooy contrat nag, contrat nga signé contrat ne ko man kat lu neex ak lu naqari lépp ñu ànd. Loolu kon kiy jébbalu joxe boppam léppam, inna Allaaha ishtaraa mina anfusihim wa amwaalahum bi anna lahumul janna, nga jaay sa alal ak sa bakkan jox Yàlla, jaay ko sëñ bi, kooku dëgg-dëgg mooy murid nag. Kon cheikhu tarbiya sëñ bi ci nee na sëñ Tuubaa ñi jikkoon na ñëw ci moom da doon siyaare dem, ñii di tarbiya wu, ñii tarbiya wu nag ñan la? Luy tarbiya? Sëñ bi nee na jëlee ko ci imaamul Junayd daal di ne sart ya ñett la, ponk la am. Bu njëkk bi mooy nga xam bakkan yi. Am na ko ma ko doon laaj sang-sangam ab sëñ Xalil so suñ soo ab sa doon ma laaj ndax da nga xam li ci nekk ci nit ñi. Mu ne ko danaay xam ci nit ñi loo xam ne rus naa kooka xam ne xam naa ko. Kon daa mel kon ci nga xam bakkan yi, seen mbir yaak seen état yaak seen nangam, ak la koy tax a baax ak lay wàññi baax ga ak lay tax mu sax la koy wàññi nangam nangam. Loolu lépp nag tajriba ba nga koy def, da ngay am expérience loola ba noppi ba xam loola ba xam, waaye du ab théorie rek de. Ba ca topp mooy nga xam nekk gi wala nekk gi nga ak ni muy wëlbatikoo ak ateb sharia ak aada ca loola, moo xam nga xam ko ci mbind, xam ko ci expérience, ba noppi nag jàkkaloog moom taxqiqan, nga xam ne vérification méthodique day am mos loola, nga xamante ne ajisaam kasiifa yi, lekk ak naan, lu muy def ak lu muy wàññi ak lu muy jëriñ, arwaax latiifa yi nga mën a jaxasoog ñoom, jinne yeeg malaaka yi ak yeneen yi nga xam ne xeeti malaaka lañ waaye duñu malaaka leneen. Lu ne nga mën a jëfandikoo al ilham bu dikkee nga xam ilham bii daa jóge ci bitti wala ci biir la jóge. Ilham bi jóge ci bitti ndax ci malaaka la jóge, ci jinne la jóge, seytaane, ci Yàlla la jóge wala lan. Bi jóge ci biir dajaa juddoo, dañ ko jaa sànni moom Yàlla, wala jinne moo ci sànni wala seytaane. Yooyu ay sew sew la. Ay waay, ñetteel ba mooy nga xam naka ngay soppaxndikoo ci loolu, ci nga teg lu ne ci palaasam, ci na mu war a nekkee, ci lu dul ngay topp sa bakkan wala ngay jeng jëm ci lu bakkan. Loolu nag du am lu may sëñ bi nee na illaa bi war a sadiq, sàmm gu dëggu ca soppandiku ko. Loolu nee na li koy indi mooy nga bañ a gërëmloo sa bopp, sa bakkan. Wasudun kaamil, nga dëddu dëgg ku mat. Nee na nasha an xaqiqatin imaniya, gëm gën a gëm Yàlla Ci la loolu juddoo. Yahdihi tarki maasi wala xaq loolu moo lay yóbbu ci nga bàyyi lu dul Yàlla. Loolu tax ma waxoon ne Cheikh Sasili bu fi ñëwoon waraw di rayaxin doon leen teral, ma dem bi des kayit jox ko ne ko hal adulluka ala aqsari tariqin ilallah wa huwa tariqul mamnu, ndax du ma la tegtal yoon wi gën a gàtt jëm ci Yàlla mooy tariqul mamnu. Mu ne ah mamnu kay xanaa nangam. Ma ne ko wa tabatali lillahi tabtila. Seex na ba du ne ko diglu ko atabatul ilallah mooy al inqitaa ilallahi bil kulliya, loolu sariya nangu ko te loolu isnun rabbani la. Waaw, adabun kaamil bi man sax adabu surtout waa nee nag nga dem teggiinu jàngi teggiin. Xoolal sëñ Cheikh Mbuub, sëñ Cheikh sëñ Mbakke Mbuub, Baay Cheikh Mbuub, booba demee fa moom toog fa moom sukk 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 ba sama tànk bi for di métti dojor bi nga xam ne jóge naa ci ay bis buy métti rek ñu naan ma def ci xaw ma porte nangam na defuma ko ci ndax man dama aada woog saa borom lu ma luñ ne ma nangam la moom ci moom bu ma waxee ne nangam la ne ma kat nangam la te loola diis ma ne ko ah am nga lu gën a woyof nag ma daal di ba loola mooy xaar rek mu daal di damay toqal ci sama noppee ne ma nangam waxal nangam ëpp ko ci ma wax ëpp ko mu sedd ci saa borom. Ay waay léegi nag xoolal teggin yi rek, teggin yi ma doon te kat Baye Cheikh boobu kat moom silmaxa la de, gisut ne xamul nu ma toogee bu dul ci Bachira, waaye man wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lah, kuy warmaal Yàlla woromam yi yow lay jëriñ de. Moo tax man ma warmaal Sëñ Cheikh Mbuub. Moo ne nee na ma ab géwél laa de, ba dëgg fen man xaw ma géwél de, xaw ma géer, xaw ma Mbàkke, xaw ma joxumba, xaw ma njaay. Li ma xam mooy ku ma jàpp ne Yàlla nga jàpp. Loolu kon lu am solo la. Sëñ bi wax fii ne bu génn góor dajale woon xam-xam yeeg lépp ànd ak gaa yu baax yi lépp kenn du ko roy ba mu jël tegginam ya an seyxin wa imaam mu jële ko ci kilifa. Ba lii ba ma ko xamee def naa ko dem ci sëñ Saliou jox ko téere ne ko dama bëgg nag, dama bëgg nangam ak nangam, ne ko nag dama bëgg nag muy sama tërbiya nangam, ndax booba xool naa xool booba ah su ma defut loolu kon bu ëllëgee bu ma bëggee wax ne kon damay tërbiya kon fan laa koy jaaree. Te sëñ bi waxoon lii imaamu Junayd ci la ko jëlee. Kon ci Junayd kon ba Sëñ Tuubaa wax ji kon jenn la. Waaw, kon ñoo kon sëñ Bago am na ñaari kii tomb ci tasawuf Sëñ Tuubaa bi nga xam ne nun Sëñ Tuubaa moo ko jagoo ci Sénégal, mooy almuridul mutasabbib ak almuridul mutajarrid. Mutasabbib mooy takkoowu mooy koo xam ne daa ñëw sëñ bi jox ko ab secret mu di ca dox, muy dem di siyaare ko ñëw. Sëñ Basiiru nee na loolu ma ay yegalay doon war si na amanu wa tabaxum suriyatihim bi ban alxaqnaa bihim suriyatihim wa ma alatnaahum min amalihim min shay. Kon moom la nee na kon loolu kon mën naa nekk. Léegi muy almuridul mutasabbib nag léegi war nay am di dem ci sëñ ba ndax mu am barakatul mu jara sax. Toog naa fi sëñ Saaliw maag Nuuru sama rakk booba njërul 92 sëñ bi ne ñu toog fi moom ñu ñaar képp toog am na ñeneen ñoom ña nga toog ne ñoom féete gànnaar. Sëñ bi mi ngi toog ci njiwaan gi jublu nun ñu ngi jublu penku mu fekk ci kursu gi mu ba mu kii ba noppi mu daal di ëf loxo bi ëf. Ma ne sëñ Modou waay xoolal ulaykal xaw mu laay sax jël si moom xool sëñ baa ngi fàggul ñee te ñoom yëguñu ko. Kon am na lu am solo ci murid takko bi nga xam ne warut a jëfandikoo dara dara te amul isna parce que chaîne bi xëy isna te sot na ko sànni. Waaw, sëñ Abibu moom sëñ Abibu Jóob sëñ Lamin Jóob bi ko sëñ Lamin Jóob joxee sëñ Saliou wax ndaw la ne ko bu Bay Demba Jóob la tudd, ndaw la ab dongam la ne ko naa mu wax sëñ Abibu ne ko boo demee bu la liggéeyloo liggéeyal, bu la jàngaloo jàngal, bu la tëddloo tëddal. Nee na Bay Demba wax ko sëñ Saliou ba demee nee na ab diir sëñ Saliou ne ma xanaa day Liggéey ak jàng ak tëdd bu ñu yemee ca digal la. Sëñ Modou sama rakk ne Nooru nee na sëñ Saliou daa ñëw ca daara ja fekk ñu def fa ñoo rabat fa dara sàkket fa nangam. Nee na mu toog ci peram bi ne junju lii nag. Nee na am ku ne ko kii de moo ko def. Mu ne ko mu ne ko xanaa damaa toog te aw ma woon lu ma def. Mu ne ko kooku wolof yi murid yi dafa des ginnaaw mi ngi ci ndigal kay am na lu mu def. Sëñ bi ne ko toogoon ci ndigal de moo gënoon di nga wax ja. Waaw, sëñ Modou nee na ay fan rek dara la laal ko mu lakk ba jeex tàkk. Kon mi kon ndigal moom mooy lépp moom. Sëñ bi nag nee na ànd gu ne ngir Yàlla mujj ga mooy alhamdulilah. Ànd gu ne goo xam ne du ngir Yàlla mujj ga mooy kenn ku ne ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, loolu bokk na ci muridul mutasabbit te koowu nu mën a bañ a jaxasoog nit ñi ci lu dul farata. Sëñ Tuubaa dañ ne al istinaasu binnaasi min amril iflaas, kuy wéttali ko nit ñi loola màndargam perte la. Wa man ta'anasa binnaasi, ku wéttali ko nit ñi xajabahu naasu ànd binnaas, nit ñi di kon ñoom dañu lay yiir ba doo gis sa borom de. Man tawajjahat ilayka naas, bu nit ñi jëmee ci yow, tawajjahta anta maahum, nga ànd ak ñoom jëm ci Yàlla, ya rabbi naas nafaxakum rabbu naasi bil jannati lati wala toqon. Kon de Yàlla dana la jëriñ. Ku dikk fi yow nga jàpp ne mbubb yee rafet, nga yaakaar ne dana la jox dara, boobu la ko téye wax dëgg, wax ko dëggu Yàlla ga, bu meree bu mu ñëwati. Loolu lu mooy yow da nga koo bëgg a jëriñ, da nga koo bëgg a jëriñ. Loolu lu am solo la, loolu am solo xam ne Yàlla kooku nag soxla woon na ay àndandoo wa rufqatun wa hiya ixwan lahum max loo faa yi nag bi sidqin fil uxuwaati, àndandoo yoo xam ne dañuy waxante dëgg wala rente ci dëgg. Sa morom juum nga ne ko ah yow de daa mel ne juum nga te ngaa dellusiwaat ci yoon wi. Waaw, sëñ bi nee na nit ñi ñaar lañ, baru faajir, baru ku baax soo mënee def lam nu def def ko, wa illaa fattabi'u li yu'tikum min fadlihi, bu dul loolu nga topp ko rek mu jox la ca ngëneelam la. Sëñ Tuubaa njëriñ amoon na ñaar ñu ñëw ñu woo ne yow mi yow kat adduna nga am, yow mi alaxira, yow borom adduna ji joxal borom alaxira ji, ndax bu ëllëgee mu jox la ci alaxira mi. Wal faajir say saay moom ñu ne boo ko gisee xoolal sa bopp yow, boo gisee sa bopp ayib ju mel na ci ayibam ja tuubal gaaw, turub bu sell Yàlla nee na am sikum fatu soon su dee gisoo ayib ja dawal. Sama bàyyi wax na wax ju niru loolu. Kon muridul mutasabbib mooy takkoowu yakunu fi xalwatil jalwa wa fi xalwatil jalwa. Loolu moom maa ko indi, damaa gis mag ña booba la ne ci bitti ba noppi duñ patu ñoom di nekk ci néeg yi nga nangam ba noppi ma gis ñuy xerawlu di xalam, ma ne ah kon ñoom ñu ngi ci xalwa waaye jalwa la. Waaw, ndax murid gi dafa am ay expérience yoo xam ni gisuma ko feneen. Kon faaw yooyu mënoo ko fekk ci concept yi su fenk yi waxoon bu njëkk ma desul Baxdaad, waaye ñoom dañoo amaat yenn concept bees. Mais kon xalwatun fii jalwa, ma ne mooy mu jaxasoo nit ñi ci jëmmam ba noppi taqali ko ñoom ci xolam. Oh, léegi nag kooku di dox nag luy ngànnaayam Sëñ Tuubaa ne wala si moo tawaaduwaan ma ixtixaari nufuusikum fi kulli wa nahaar. Sëñ Tuubaa dafa wax kenn ci mag ñi koo xam ne dañ daa soow ay xar baaxam, sëñ bi di ko dénk wax ne lu ngeen am ci Yàlla lu mu rëy rëy jég leen ko da ko gën a nga ci kanam. Sama baay daana ko dénk. Waaw, loolu nag bala ngaa xam maanaam yi dangaa Yàlla dalaa ubbil pointeur, bu la ubbil say pointeur bu subaa mu ubbil benn pointeur boo xam ne xamu ko woon, ci ngay xam ne kon yow xamu ko dara, dara xamu ko, ndax pointeur bu mu ubbi rek nga ne yii lii de moom moom kenn xamu ko, lii dong la ci bi nekk nga dégg te woo bu subaa bu la ubbilee benn pointeur nga xam ne yow xamoo dara. Waaw, loolu léegi nag xam naa sëñ Abdou Samad léegi ñu tëj ko, xam naa mooy ku bëgg àgg ci Yàlla. Sëñ Tuubaa nu mu ko tënkee: xaakum jawaaban yadfa'ul malaama wa yakshiful qitaa bisalaama. Kaay ma jox la Tontu loo xam ne dana jëñ yeddeel ba noppi dana la wuññil kiiraay la ci mucc nag. Ñu ne ko ah nu ñuy def? Mu ne saxiix maqaamal adabil mardi yi, teggin yooyu ma waxoon na nga ko wéral de, fi sirri wal jahri maal Ali, sa diggante sa borom. Wabni maqaamahu alal aslayni, maqaam ba na nga ko tabaxee ci ñaar yi, binaa am murtaqin ilal fadlayni, awaluhuma maarifatun bi azama saatil jalili zaatuhu mu'azzama, xam dëgg-dëgg Yàlla ne ak a màgg. Wa thani, ñaareel ba mooy ilmuka bi anna nafsa xasisatun bil aabid tabqi xafsa, bakkan moom dafa saggan saay-saay. Bu dee ala taati rabbika mahat uyubaha fahi idan qad rabihat, bu dee dañ koo fa fare caay-caayam nga ci jaamu Yàlla, kon moom la mu bëggoon am na ko, tonaw na. Fashkur ilahaka ala tilka ni'am, bu la Yàlla dimbale ci loolu, sant njukkal ko xéwalam yooyu, ne wa xayru mujibin bi naam, moom de loolu moo gën ku naan noonu waaw. Is rubba man ahabba wa asurat alayhi wa hiya laka waaye balaa na ko bëgg loolu, bëgg a baax ba jëfe ko. Wastaamilan ayna isin xusnal adab, kon su boobaa na nga tegginu fii bi tahsinin wa ikhlaasin nu di gën koo baaxal rek, gën koo sellal, gën a def ngir Yàlla. Wa nafyukal afaati anha was hada fiha xusuraka wa fi laxas hada. Waa nee na nag nga gën a dàq nag kàkk ya, gën a seede ne yow kat gàttañ loo ko nga ci jëf ja. Nee na nag caaxaan moom na nga ko dëddu. Waman bi durrin durri faqrin aw marad bi balaahu moo xam ne ni yaquudu li xarat, mu ne koo xam ne Yàlla da ko natt nag ñàkk wala wéradi, fal yuhsin adaba bistibaari, na rafetal teggi ni ci muñ, wa bi rida, gërëm loo loola, yax wi rida albaari, dana am ngërëmul su borom. Wala yasurul jasa wa shikaaya, na suturaal binni ga muy binni ak di jàmbat, na ko jàmbat jëm ci Yàlla rek. Sallallahu alayhi wasallam fekk na kuy ku mu doon seete mu naan oh oh ñaa ko noppi, yoon Yàlla bi mu ngi fi, mu ne ko déet, oh tur la ci tur Yàlla yi, dégg nga loolu de, an xayri man yuxni bila nikaaya wala yashkurillah ala kawnil balaa lam yusbi mana ndax balaa ay waay. Nee na ku Yàlla nattu ci ñàkk wala wér di santal Yàlla kan nattoo wala rekki sa gëm. Oh, al ibtilaa maslaku salaama, mu ne nattu kay mooy yoonu mucc, wa muzhibul uyubi wal malaama, mooy raxas ayib yi te mooy dindi malaama yeddal ëllëg. Wa tuhsin adaba hindal basti, mu ne nag bu xewal yi ne gàññi na nga rafetal de, li rasqi minhu munfiqan saqis, ngay joxe te bañ ko téye, waaye nag joxe gu digg doomu. Su sëñ ma jow sëñ Ibrahima Diop Almashari nañ daa waxoon ne ku xamul luy ñëw du joxe bay fàkku, du mooy du jeexal joxe ba jeexal. Kon de kon almuridul mutajarrid xam naa rek nee nañ ma waxtu waa ngi jege nag, mooy laxasaayu, mooy ki nga xam ne daa bàyyi liku bàyyi lépp jëm ci Yàlla, kooku moom du fi xaj. Xadu iraada bi xaw saara turku muridi ba mbaxari haada su ma joxo ila mutade xabla usudi kapitaadi. Kooku moom kuy tër biwu dëgg moom mooy ku ko bàyyiliku. Waaye nag Sëñ Tuubaa ne nag wax na ca tënk ba, nee na liyenta bi kullu muridin saaliki ramal wusula lil badiil maliki, maa ngi bëgg nag ku ne da ngay sóobu na ngay yeewu ci lii ala umurin fi'luha buruuru wa tarkuha min ahwa qurbu, def ko lu baax la, bàyyi ko bew la. Nee na waxee sab'atun bila siyaada, juróom-ñaar la amul ndol leen o yu la simiha yow siyaada, ko làq da nga am ak càng. Mu ne awlal xirma li cheikh nasiha, di liggéeyal sëriñ ba balay laabire li ci baaxin ngir jëm Yàlla ji dong xat ataa min fasiha fasayin tarkul ihtiraadi zahiran wa batinan bam tayra, bañ a nekk di diingat say soo taalum frodi al mutaayinati bi taqlidi. Nee na it bi tafridi, nee na it nga jàng sa faratay jëmm. Rabi istislaamukum bi husni sanni fa suul sanni mu di xasmi. Nee na it nga rafet jot ci sëñ ba xam soit temps doxul bi amarat, mooy nga aju ci sëñ bi ci lu dul wére di nekk xol awta suma wala ngay dem ak a dikk, c'est-à-dire soit xubbu yaquudu lil jaar sopp sëñ ba loolu moo lay indil muraadahu foo ko mun naaka bin fa nga ne bëgg-bëggam sëñ ba mooy na ci saf kaw bëgg sa bëgg-bëgg. Kon sëñ ba bu bëggee bëggatoo sabi waa ala taraw ma faida bi xayrihi min ata mooy nee na nga dem ba sëñ ba dong ci ngay yaakaar ndimbalu Yàlla. Fa haasi adal muqaddamaatu li taalibil ismati min xumaati. Kon daa mel ne kon sëñ Abdou Samad ci sow sëñ Bamba ji tënk ngoog Ndax bu doon leneen nag mooy dox ba jëm ci Yàlla, loolu mu des na moom. Waaye kon daa mel ne kon loolu kon ab tënk la ci tasawuf ci Cheikh Ahmad Bamba. Ñi ngi siyaare ñëpp, di siyaare wa Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullah wa magal gi ñu jëm Yàlla na ko fekk te jéggi ko ñu ànd ko moom. Kon seen samat kon magal gaa ñu teroo ko magal gi te mooy 8, 18 fan ci safar, muy safarul xuruj. Yàlla nay doon ci nuyu safaru xaraaj. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ku ba ñëw ne ma kat ab sëriñam da ko tarbiya ci at-tarbiya al-qadiriyya, ma ne ko ah kon de sëñ bi kon daa mel ne kon dese naa kon xam loola. Waaw, xam naa sax na wax sax ñoomte la xam naa. Waaw, ndax ginnaaw ab sëriñam la kon moom moo xam ko sëriñam daal. Waaye murid di am nañ xalwa. Sëriñ Tuubaa joxe woon na ab tarbiya laa wax, du ay xalwa de. Xalwa moom ginnaaw mooy rek raxas xol bi. Waaw, xutatu adama istixmaal awraat wird yi moom ñàkk jëfandikoo wird maaxuus moom wóoru dina lool moom. Ndax yow kon buum gi dox sa diir Sëriñ Tuubaa ndax wóor na ne mi ngi dox feeg jëlewoo ko ci ku ci am ndigalul jëfe gi ba ci Sëriñ Tuubaa silsilatun boo xamante ne dogut ba ci Sëriñ Tuubaa. Kon yow day mel ne kon yow boo dee dox mën naa am du kii de. Kasfu ilham loolu de moom ay may la, man de ku ko bëggoon laa ndax dëgg, ndax man daa dëppoog man, ndax mooy tax sama xel dala ci loolu. Moo tax bu ma amul ilham rek du wóor, ndax kon rabbi arini kayfa tuhyil mawtaa awalam tu'min qaala balaa min qalbi. Waaw, kuy soobu ci sa relation ak jigéen ñi, Sëñ Fallu daaraam ja ba mu xawma daaraam ji, am na daaraam yoo xam ne moom bu ci masaa nekk ci tool yi, gone mooy ne ci diggu weeg, gone ne ci diggu weeg, bu seen jigéen ne sigg leen ñu sëgg, bu demee ñu ne sigg leen. Su sëñ Saliou am na ku ma déggoon ci magam ya got la tërbiye woo, nee na sëñ Saliou dana wax naan ñett leer googu ñu andi ab jël, nee na bu nekkee ci nit ba ca bàmmeel moo koy leeral. Daal di ne ñett la, daal di ne fàtt naa benn ba góor gi ñett li may ma jël ñaar ya, fàtt naa benn ba mu des benn ba ca des mooy jaxasu riisu jigéen yo tëkkut. Nee na si sa yow nee na day mel ne ku yor wiiru ndox, ndox na ci àll bu ami dëkk ci digg yi ndox ma day seeb ba jeex. Léegi la benn laaj bi mooy luy dimbali ci génn ci naafiq. Ah, xanaa jaxasoo gaa yu baax ya, jaxasoo kàngam yi dëgg dëgg ba nga xamante ne buñ la dimbalee nga xam ne da nga dem ba rusa for naafiq. Waaw, loolu nag moom ab dox la moom. Gént yeeg yooyu nga xam ne gis ko nangam yooyu moom lu baax la ci baax na de, waaye nag du yëf yi dëgg-dëgg. Mën ngaa bañ a gént ba noppi yor lu kay gént yorul, ndax mag ñi nee nit dana dem ba ca sukuraat mu soo xam ne waliyu la, am ko xam ne ci bàmmeel la koy xamee, am koo xam ne bis penc, am koo xam ne ci biir àjjana lay xamee ne waliyu la. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu xamalee seen compte gi dañ ko yàq. Moo tax teggi ni murit ak sëriñam bi koy tarbiya, ah kooku de moom Sëriñ Tuubaa wax na ko sifaatu murid bi ixtisaar. Kon aqabaat yi gën a foor mooy bokkaale Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na day dakkub xol. Ab sëriñ nag nuñ koy xamee moom, ah ku say bët neexut nooy xamee kooko, xanaa ko Yàlla dimbale. Waaye Cheikh Abul Hasan Saasili de nee na bu dee yitteel na leen ni jigéen ju doomam réer yi ñu yittewoo gis doom ja, Yàlla dana la wan kooka. Fecc nag moom suuf yanke bu dem ba naan ci leer Yàlla yi ba xamul nu muy def la muy jëf ñi ci bitti mu yeggaayu ga ñu tudde ko pecc. Loolu de xamee sa ko ci suuf yanke, waaye islam xamut pecc moom. Waaw, ci waaye nag boo demee ca tarixatul mawlawiyya, Mawlana Jalaaluddin Rumi yi ñoom daa nekk ca jaba siggi seen waa xadra ba ay kuréelu malayka ña ngay wëndeelu, mu xool ko for di leen xool ba mujj far muy def noonee gaa yi def ay dongam di ko ci roy. Waaye day bu dee murid gi de moom xamisul loola.